Mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte ak contentement bu mag jàkkaarloowaat ak yéen. Mbokk yi, ñuy nuyu réew mi, di nuyu biti réew. Mbokk yi nag, di leen xamal ni ñu ngi jëm ci bés bu mag, muy bésu le 11 février. Ñu ànd ceeg Assane Ndiaye, Baol Production, mu indil ñu combat boo xamante ni combat de choc la, combat boo xamante ni axlu làmb ñoo ko namm, amateurs yi ñoo ko demandé. Assane Ndiaye indil ñu ko le 11 février, muy diggante Bébé Diène ak ki nga xamante ni mooy Gackou 2. Tey nag ñoo ngi fii Médina, fekk si fi ki nga xamante ni un très grand champion, xale la, espoir la, ndaanaan la, jàmbaar la. Bi muy mujj ci làmb fële ca arène nationale, Fourrière la fa am, bëre fa bëre boo xamante ni kenn dootu ko fàtte, souvenir indélébile la. Tey moom la ñu seet si, doomu Médina bi, Bébé Diène.
Waaw, Baye Balla, maa lay ziar. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, xam nga, di ñaanal sama papa fu mu nekk, Yàlla na ko Yàlla gënal fu mu jóge ak képp koo xamante ni dem na. Di ñaanal Yàlla sama yaay ak képp kuy waajuru jàmbur mu yàgg fi ak ñi may àndal. Waaw, di nuyu waa Touba, sama sëriñ sëñ Abdou Karim Mbacke, maa koy nuyu bu baax. Di nuyu waa Ndindi, di ñaanal xalifa généraux yëpp, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, may leen wér-gu-yaram ak gudd fan. Di nuyu waa Canaba, di nuyu xalifa bi Canaba, di nuyu xam ay njabootam, di nuyu waa Tiwaawoon, di nuyu waa Njaasaan, di nuyu waa Laay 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 Laay, xam nga, di dëkk Ngor, maa leen di nuyu bu baax. Waaw, di nuyu tamit xam nga ñu ma fi fekkal, di leen nuyu yéen presse bi, ndax kenn amul seen fay. Waaw, di nuyu xam nga waa Medina yëpp, maa leen di nuyu, Medina, Fass, Gueule Tapée, Colobane, xam nga, Rëbës, xam nga, ñaay ba ñëpp maa leen di nuyu, xam nga, Ndakaaru yëpp maa leen di bëggee ak waa Médine. Waaw, rawatina nag fu ma dëkk, waa Kusum, waa Riseng, maa leen di bëggee bu baax a baax.
Bébé Diène, naka nga préparé combat bi sa diggante Gackou 2? Parce que yow xam nga ci combat bi nga jëm, xam nga xale bi ngay dajeel. Naka nga préparé combat bi?
Waaw, waaj naa ko ak samay mbokk, waaj ko ak samay entraîneur, sama waa écurie, ku si mel ni sama papa Kayre, mention spéciale. Waaw, maa koy nuyu bu baax a baax, jàpp na si man. Di ñaanal tamit mbëri yi nekk écurie Soumbédioune, champion yëpp, ku si mel ni sama turandoo Diène, ñoom Mañik, xam nga, ak ñoom Abada, mbëri yi nekk foofu yëpp maa leen di ñaanal jàmm, ñu am ndam. Ak suñu waa Saal, xam nga, ku si mel ni grand maam Thierno, xam nga, sama coach si As, képp koy entraîné immeuble Kébé rek, maa leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu maam Thierno, taalibi sëñ Abdou Karim, di nuyu sama papa Abdou Salam, comme ni ma ko doon waxee, sama grand Momo Naar, sama mag Bas, xam nga, maa koy nuyu bu baax, ak ñu fi nekk, ñoom Sidi, ñoom Kouthia, xam nga, ku si mel ni Fada Love, xam nga, ku si mel ni sama grand Bas, ku si mel ni, xam nga, ñoom tubaab, xam nga, dañuy sonn si man, xam nga, Tafa Cissé, xam nga, ñoom Laay, xam nga, sama boy dañu jóge ba yëmbal ñëw fii pour combat bi, ñoom Matar. Waaw, maa leen di bëggee ak Kalilu bu baax a baax. Waaw.
Léegi ñu ñëw ci combat bi, sa diggante ak sa adversaire. Sa adversaire ak lu làmb yëpp xam nañ ko ci mën a bëre, xam nañ ko ci mën a xeex. Li koy firnde mooy combat bi mu mujjee bëre ci digganteem ak Boy Dakar, te xam nga ni Boy Dakar ndaanaan la, ku ko daan champion nga. Dafa bëri ay xale yoo xamante ne dañu nekkoon ci làmb ji di ko lëmbe, moom moo leen freiné. Est-ce que xam nga xale bi ngay dajeel?
Baye Balla boobu, man dafa am fu ma war a dem. Man maa koy remercier bu baax nag Gackou 2, ndax champion la. Toog naa 2 ans bëréew ma, ma ñëw, xam ma, moo ma njëkk a may xaalis bu may yóbbul sama yaay ak Assane Ndiaye promoteur. Maa leen di sant Yàlla bu baax a baax. Mais nag dina ko wax ne ni, xam ma, nii yëpp ay gaan lañu, ay lii. Sama yaay dafa seetaan la signature bi sax, mu ne bul wax lii, bul wax lii, xam ma, làmb moo leen boole, xam nga, ñoo bokk ndax Sénégal, sama waay la. Mais jouru làmb ji nag amul waay, arbitre bu soufflé maay sa kaw. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla may ndam bu sedd guy ci barki sëñ Fallou Mbacké. Champion la quoi. Avant tout hina damay nuyu sama mbokk yi.
Di nga leen nuyu.
Waaw, hina hiwrade kala ko ɓiɗɗo pullo Fuuta woni, hina hiwrade ɓe, hina hiwrade waa Guinée fof, Kundara kammaɓe komi woni toon, kañum mate Popo Dara e Timbi Madina, amma e kula mawde komi jannguno toon, pay komin komi taliba maɓɓe, ko ɗon ɓe namunolan jannde. Hina hiwrade ɓe fof, amma kala ko ɓiɗɗo pullo Fuuta woni, hina hiwrade ɓe, hina hiwrade wa Sandiniéry bu baax. Koto jeego mi yii ko watton ko fof, mi weltike. Ak Mamadou Six Avenir, maa koy bëggee bu baax, sama mbokk la, xam nga. Di nuyu képp koy pël Fuuta, maa lay bëggee. Waaw, di nuyu tamit Sénégal, waa Sénégal moom awma seen fay, wallahi azim. Waaw, ma awma seen fay quoi, waaw.
Xanaa da nga leen wax ñu ñëw jàpp ci combat bi?
Waaw.
Parce que bés bi moo ko laaj.
Waaw.
Booy Gackou 2.
Waaw.
Digganteem ak Ndongo Lo.
Waaw.
Seetaan nga?
Seetaan naa ko.
Petit Niang.
Seetaan naa ko.
Xale yi mu freiné.
Seetaan naa ko. Gis nga kii taxaw nii, sama mag bii Sidi, moo tax ma dugg si làmb. Yaa ngi dégg? Daf ma newoon dinaa bëre ak Fourrière, te boobu man ak moom mbalet lañ dugg pour ñu seetaan leen. Amuñu woon paas. Ay booy ndaw lañu, ñu maye porte yi ñu dugg. Mu ne ma yaa kii da ngeen bëre. Mu jékki-jékki neewaat ma yow gàqu dee même làmb la di ngeen di bëre ji. Ak ndongoloo sital na ma ndongoloo. Mais ñaari adversaires yi ñëw nañ. Fourrière ñëw na, am na fu ñu jaar. Gàqu dee dina ñëwaat samedi, incha allahu rabbi dina am fu ñuy jaar. Waaw.
Yaa ngi sóoraale Gàkku 2 ci xeex bi?
Kan man? Man armée de guerre laa jëm. Commando yi ñoo ma waajal, béret vert. Waaw, ñoo ma waajal. Pare naa fépp. Waaw, kenn nag du dem guerre di wax xam nga escar yi ngay teg affaire yooyu noonu. Père Kayre wax na ma lépp. Amatuma lu may wax.
Daf la jox kele bi.
Waaw, am xam nga booy dem guerre dañ lay tegal table, xam nga, woo militaire yëpp toog ñu bindal la fii ak fii ngay jaar, xam nga, te kenn du ko yëg. Yéen yaa leen koy yëg suñu biir. Mais incha allah bu taxawee dina xam ne nii, xam nga, plan buñ ma jox incha allah dinaa ko exploiter. Waaw.
Combat bu gaaw ngay bëri ak Gàkku 2 wala?
Waaw.
Wala da nga yóbbu combat bi à l'usure?
Moom moo doon ne combat yi daf may yóbbu à l'usure. Mu jékki-jékki naan combat bu gaaw la. Comprendre nga? Mais moom na taxaw dëggal boppam rek. Waaw, na taxaw dëggal boppam rek.
Bu taxawee dëggal boppam, di nga xeex ak
Ma jël lu ma moom. Andil ko waa Medina.
Gàkku 2 ngay waxal de.
Te waa Medina instant dañoo namm ndam. Waaw, te incha allah Yàlla def na nag am na ay mbër yi bëri fi nekk. Mais Yàlla si man la ko jaarale instant yi waa 1000% bi, waa Medina di leen sant, di leen gërëm, di nuyu xam nga mbëri fa ñëw yëpp, suñu mag Gris Bordeaux, Serigne Ndiaye, xam nga kii Forza, Ibu Afia, xam nga ñoom Manick, ñoom Pakola, sama booy jóge ba Pikine ñëw, xam nga ñoom Pakola, xam nga maa leen di bëggee bu baax a baax. Waaw, ñoom Forza 2, gis naa mbër yëpp, xam nga ñoom Njaga Faas, ñoom Ibu Afia, ñoom Mbay Guy gi, sama mbokk Bawol booy lii nag maa leen di nuyu. Ku si mel ni ñoom Kéwél, Mbay Guy gi, xam nga maa leen di bëggee bu baax, Boursine, ñoom ñëpp ñëw nañ. Waaw, maa leen di bëggee bu baax. Waaw, di nuyu Mame Ngor Samb ak Père Khadim Balla Gaye, nañ ñëw jàppale ma ak ñoom Père Sall, parce que xam nga ñoo ma doon député quoi, ak sama papa Mbaye Diouf. Maa ngi nuyu képp kuy Bawol Bawol, maa lay nuyu, xam nga. Di nuyu tamit, xam nga, sama gars yi nekk France, Père Aba Thiagne, Père Idi, maa lay bëggee bu baax, Père Bamba. Te waa France dañ ma ubbil fan si club foofu, ñoom Mbacke ñoo ko géré, xam nga, ñoom Bukari, xam nga, ñoom Aline Dia ñoo ko géré, waaw, ak waa Suisse.
Dina woote ba doyal.
Ku daan Bindal si nga woote.
Woote.
Waaw.
Dafa mel ne Bébé Diène diggante moom Gàkku 2, Gàkku 2 nee na Bébé Diène daf maa réeré mbir, xamuma. Combat la boo xamante ñaar man ñaar 50-50 ñoo tolloo ñoom ñaar même taille. Ci poids tamit booy xool ñaar ñoo xaw a tolloo tuuti ci poids. Bébé Diène musu bëre combat bu yomb. Ay combat am toujours dañu gis combat yi métti lay bëre. Parce que combat moom Fourrière bi passé. Gàkku 2 tamit ci combat yooyu lay bëre, mais ñu si biir communication Bébé Diène dafa mel ne lu ñibbi dëkkam. Parce que mu ngi woo waa dëkkam ci côté ban côté la leen di woo, ci côté mystiquement pour jàpp Gàkku 2 la fas yéene def wala pour lan?
Waaw, xam nga tamit nit, xam nga, boo bañee fu nga dëkk dafa fekk nga gën see ñaaw. Te man sama maam, xam nga, ñëpp xam nañ ko fii, xam nga, jàmbaar la quoi, wallaay azim. Te man awma lu dul deretu Pël Fuuta. Waaw, mais tamit fii laa xam, Yàlla moo dogal loolu, Sénégal laa xam, xam nga, fii laa nekk, xam nga, may gis samay mbokk Bawol Bawol, xam nga, sama mbokk séeréer yi, maa leen di nuyu, xam nga, di leen sant bu baax a baax, di teg nuyoo bi sama papa, loxo papa Duudu Ñaan ak père Giran ak waa Jaxaaw Siin, père Ibu Kama, maa leen di bëggee, aw ma seen fay. Waaw, nañ si jàpp bu baax ak waa Touba yaay ak père Diawo yaay.
Ok, kenn ku ne xam na ne 14 mars 2021 wala 2022 nga gëj a bëri. Boobaak léegi am na lu fi dox. Boobaak léegi am na lu fi dox. Est-ce que manque de repère du am ci diggante bi? Parce que moom tamit yaakaar naa ne booba léegi mi ngi bëri.
Waaw, gis nga alxuraan boo ko jàngee day nekk sa bopp. Mais boo ko liyee tuuti rek mun nga lii, mais boo ko teewaatee téere bi di jàng lépp dina nekk sa bopp. Loolu sama papa Kayre moo ma ko jox. Te sama papa Kayre amul ku ko dàq bëre si làmb. Champion la, moo fi ëpp ay victoire. Kon xam nga kooku xam nga làmb, xam nga làmb. Te man dafa dem ba ne mbër arrêtel parce que dama kontaan si yow. Pare nga. Waaw, macha allah. Awma lu may hésité, Yàlla nag moo am ndam, moom ndam. Man Yàlla laa yaakaar, yaakaar xam nga, yaakaar Yàlla ak ñu may ñaanal. Te lépp tamit damay ñaan lu gën si man.
Waaw, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla ma Yàlla may ndam bu gaaw. Waaw. Ah.
Jàkkaarloo Gàkku doo xeex ak moom xeex bu xeex.
Baye Balla Mboup, ñaata combat nga ma arbitré bëre dóor?
Bari na.
Xam nga moom day wax 15 combat la am bëre dóor, mais nit ki mun nga am 5 combat bëre dóor yegg si kaw di daan ay ponkol. Man xeex, man loolu lañ may tiital sax pour ma bàyyi xeex dem bëre ji. Waaw, mais sport la. Lu mu guux mooy fii, nee naa la armée de guerre dama pare lépp, takk samay saak, takk samay déguisement, lépp.
Kon bu la déggee bu baax mooy combat bi da nga ci préparé ci xeex bi, parce que xam nga ni sa adversaire xeexkat la.
Non, bëre dóor la ñu wax. Ku nekk ko xam ne nii bëre dóor la ñuy wax, bu àndee bëre ma duma ko, bu bëree ma daan ko. Waaw, incha allahu rabbi.
Gàkku doo ngay wax.
Waaw.
Loolu dégg ma de, ma kii lu mu wax mu ne.
Gàkku de Ibrahima Seck.
E
Ay Ram Seck la tudd.
Waaw, man sama retour du yow yaa may téye.
ku la jox tur boobu?
Barki Alaaji Fàllu. War na sëñ Abdou Karim Mbacke, incha allahu rabbi boo taxee ma duma la, boo bëree ma daan la, maa la ko wax incha allahu rabbi. Xam nga tamit damay wax tamit lenn. Xam nga jour signature bi wax naa ko, man double nationalité la, xam nga nationalité yee, xam nga.
Nationalité. Non, il faut ngeen comprendre ko.
Comprendre nga?
Waaw, olof bi waaw, olof bi.
Waaw, xam nga rek man buñ ma nee demal jàngi, dama ne yaay garaawul, baa ma dem dóori waal liggéey doole. Waaw, dem bëre ji. Xam nga moo tax quoi.
Double nationalité mooy ban ak ban?
Mais ay kàngam rek ñoo nekk sama ginnaaw. Double nationalité guinéen sénégalais. Te jouru làmb ji du ma ëppale dara, waxoon naa ko. Lii rek open press war na ko firndeel. Di tamit di woo waa Géejawaay, sama papa Njaga maa koy woo, waa Kër Naar yi, waa Arrêt Dubalees, yaa maa leen di bëggee bu baax.
Kër jàmbur de.
E
Xam nga moom dafa neewoon man dama demoon liggéey Géejawaay, am na benn interview bu mu wax, mais man kooku sama grand la, sama papa la, fii la doon nekk, moo ma doon yóbbu foofu, may fanaan di entraîner seen tefes boobu. Ñoom ñoo ma xamul, mais xam naa leen bu baax, comprendre nga. Te tamit di waa Géejawaay nañ ko dooleel ko waa, ndax gis nañ open press am, ndax doomu Géejawaay la, drapeau Géejawaay lay supporter. Man bëgguma ñëw stade ma koy ëppale lii dara, dañëw dëggal boppam, parce que man dama am fu ma war a dem.
Bébé Diène, yaa ngi chargé combat bi parce que boo loolu géej ay fépp ñëw
Waaw.
waaw.
ba pression bi gën a di ci kaw Bébé Diène, yaa ngi chargé combat bi de.
Non, man lu muy gën a bëri may gën a di bég, parce que su ma ko daanee dafa am fu ma war a jëm.
La ilaha illallah.
Comprendre nga, dafa am fu ma war a jëm. Dama bëgg waa Géejawaay nañ ko jàppale bu mu manqué dara, di ko ñaanal Yàlla wér-gu-yaram, jàmm ak salaam, ba bis ba Yàlla may ma ndam nag.
Bébé ziar naa la.
Waaw, ma dem xooli leneen, let's go.
Balla Baol TV. Ñu ñëw tey sa open press, gis waa Medina ñëpp génn doole la, ñu gis 1000% bi, ñu gis ñoom Gris Bordeaux sa ginnaaw, ñoom Forza, gis sax mbër boo xam dafa jugee Pikine
Waaw.
Pikine ñëw Pokola.
ñëw wàll si la. Sa digganteeg Pokola lan la ak 1000% bi nga war a nekk première sortie, loolu la lay def ci Bébé Diène?
Waaw. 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 Mbooloo mooy doole, te ñooñ samay mag lañu, ñoo ma jiitu si affaire bi, ma jox leen cër bu mat sëkk, xam nga. Te tamit dañ ne xale bu lotoom setee ñu bokkay ak ndab.
Mën a bokk, mën a bokk ak magam ay ndom.
Waaw, mbagi ndab. Waaw, xam nga nuñ koy waxee rek.
Français la dégg léegi de.
Waaw, comprendre nga, noonu la demee. Sama papa Youssou Ndour woy na ko, xale bu yaroo macc tàngal yooy sa gën a ngaay, yaa koy yëg.
Yey sa guney ngaay boo yaro di ko yaa koy yëg gën a ko yaroo baax.
Comprendre nga. Mais xam nga lii yombul, nga woote Baye Balla Mboup nit bugg ko yombul, xam nga yombul ko waa. Mais maa leen di sant di leen gërëm, wallaay azim, Yàlla ba seen yaakaar tas. Te saa lépp lu nekk ni sama carrière, man carrière bi laay sàmm, te am naa ay mag yi baax, sama staff
Bàyyi wàll
Sa diggante Pokola ba pare.
ñooy si bu baax.
ba waa ba
Sama Pokola, sama papa Abdou Salam, mention spéciale, ndax moom, ndax moo tax ma doon dem Pikine. Sama patron la, sama papa la, sama lépp la. Xam nga dama doon bëre añi lépp moo ko doon gérer, si ñoom laa doon liggéey, moom ak ñoom, moom ma ñoom Njaga. Xam nga mu boole ma ak ama, heureusement ay mbokk lañu tamit. Sama mag ama maa koy nuyu bu baax, waaw, di ko ñaanal jàmm salaam. Pokola, xam nga man su ma demee, man fu ma dox ñu ne ma yow ak ñii da ngeen nduroo.
Ama jàpp na ci combat
Waaw, comprendre nga, jàpp na ama yàgg na jàpp sama combat. Sama gàlle fii la doon yeewoo, ñuy dem saal di ma fayal saal.
bi.
Xam nga gars yi ñoo ñëpp ñu ma jege xam nañ ko waa. Mais maa ñaan jàmm ak salaam rek, jàmm rek laay ñaan si réew mi, di ñaan tamit jàmm am bu bëri si réew mi.
Baye Balla, balaa woote ci côté mobilisation lañ gën a bëgg mu insister ci, parce que tàkkusaan googu dafa am daanaan yu ciy bëri.
Yaa
Booy Dakar a ngi dëkk fii tout pare. Ronaldinho bu jógee ña koy topp xam ne kenn xam na ne beneen affaire la.
Tëngéej.
Cheikh Super Jamono pour l'instant rek jënd na 10 bolok. Booy say deux noonu. Moom nan la fas yéenee waaja, parce que liñ gis open press bu dee booy yi ñëw nañ, parce que tamit bee 3000 la nga ñaax booy pour ñu mën a duy stade bi, parce que làmb tamit ku daan ku nekk am foo dem de.
Ñun xale yi Médine lañ dëkk. Déggoo woykat bi wey na ko, xale Médine lu ñu si dugal seen loxo ndam bi day ñëw. Cheikh Ba ñëw na fii léegi jënd na ay billet.
Bamba Fall sànq 20 bloc la ma jox.
Allahu akbar.
Comprendre nga?
Te Assane Ndiaye.
Waaw, yaa ngi dégg, sànq rek bloc yi ñuy tas. Waa Medina ñoo xewle te ay noobul ñoo fi dëkk. Medina, Gueule Tapée, Fass, Colobane, ñaar tali. Xam nga, maa leen di woo bu baax. Waa Rëbës, Plateau, fii ay borom noo, ay borom doole rek ñoo fi dëkk. Te xam naa ne bu ñu génnee jàppale ma, barke Alaaji Fàllu Mbàkke, man di leen drapeau. Te gis nga, war na firnde bi ñëw na.
Waxal ak waa ji fii ci pël, mi ngi lay seetaan fii, nga doog a woote.
Ah.
Waxal ak moom face caméra, nga wax ak moom ci.
Waaw, maa ngi nuyu tamit, xam nga, kër bu ma juddoo, bu ma yaroo, xam nga, waa kër Bilal Fall, maa leen di nuyu bu baax a baax. Képp kuy bokk famille Bilal Fall, maa lay nuyu. Ak suma yaay Raaya, xam nga, sama yaay Raaya, xam nga, mention spéciale, lu ma xewle fii laa koy defee. Barke Serigne Touba, maa lay ñaanal bu baax. Di nuyu waa Lembote yëpp, maa leen di bëggee. Comprendre nga? Simer, maa lay nuyu bu baax, Simer Cheikhou Mbacke. Waaw, maa lay bëggee bu baax. Di nuyu, xam nga, sama international yi nag, sama international yi, dama bëgg a waa Medina ñu ñaanal leen, ndax dañuy sonn si gox bi, nekkul man kese. Ngàcce ngaalaama ku si mel ni Pata Sis, Amath Diédhiou, xam nga, Pape Mbodj, xam nga, Fa Bambara, maa leen di bëggee bu baax. Di nuyu moom si borom Suisse, waaw, ak ñaa borom Turquie, maa lay bëggee bu baax. Waaw, doomu ndey Bokari yaa gàkkude am mi ala ko mi wolama ya ndaaru tun pay kunkun jandi mi fijata mi jalata mi golli ha ɗum ɗo jaaja wallito ɗan daade an nden fof maayi. Billahi sa darike kono mi ƴawirta yimɓe ɓen ɗon, ko ɗon mi ƴawirtama. Billahi wallahi, inchallah. A feeti xana a ndarata.
A feeti.
Pay kunkun jandi.
Oui, petit.
A so daraki o yaltay tun ko lambo yeey ina hiwrade nenan. Di nuyu tamit sama grand Malick, day sonn si man, mo Malick Fall moo ma yóbbu si xalifa bu Canaba bi. Di nuyu Cheikh Zalone, waa Jàppo, maa leen di bëggee. Bekaay Issa moo ma doon yee chaque jour ak Sadio di ma yóbbu entraînement. Xam nga dafa metti, xam nga, maa leen di bëggee bu baax a baax. Waaw, ak waa Corniche, ñoom vieux sama boy yi ma foondoo, ñoom Rahman ñi ma foondoo ñëpp, maa leen di nuyu. So darike mi waɗay golle anden tum mi liɓa mo. A iɗa andi ko min liɓirta yimɓe ɓen kon, inchallah. So jaɓani o yalta, ɓe jonnamo avertissement, ɓe cinq avertissement, so ari o jonnoylan victoire. Waaw.
Nga dugg Géejawaay.
Waaw.
Bëreeg Thiandoum 2, c'était au stade Iba Mar Diop.
Waaw.
Nga ñàkk.
Waaw.
Nga màgg.
Waaw.
Ni ko waxee.
Waaw.
Mu njandi.
Waaw.
Xale bi màgg na.
Waaw.
Tey nga duggaat Géejawaay, revanche par procuration, nga jël Gackou 2.
Waaw.
Ku xam Gackou 2 xam ne c'est un spécialiste. Day freiné waate.
Waaw.
Bi Ndongo Lo toll ci 6 combats, 6 victoires.
Waaw.
Gackou 2 moo ko freiné.
Waaw.
Tonnerre 2 toll ci 10 combats, 10 victoires.
Waaw.
Gackou 2 moo ko freiné.
Waaw.
Boy Dakar.
Waaw.
Toll ci 10 combats, 10 victoires.
Waaw.
Gackou 2 freiné ko.
Waaw.
Freiné Petit Niang.
Waaw.
Ak keneen ak keneen ak keneen. Kon xam nga ni.
Waaw.
Ki nga jël ndaanaan la.
Waaw.
Une victoire.
Waaw.
Une victoire ci Gackou 2.
Waaw.
Fan la lay yóbbu?
Waaw, comprendre nga.
Une victoire ci Gackou 2, fan la lay yóbbu?
Man ba may bëre càndum de, sama papa Kayre daf ma yokkal samay at, aw moon sa âge pour am licence. Musuma gis càndum de, te boobu càndum de bëri na ay sept combats, te bu ma ñëwee ëppalewu ma dara, maa jum daanu te fes laa teg. Comprendre nga? Lu ma lay waxaat rek mooy xale bi màgg na. Waaw.
Victoire ci Gackou 2, fan la lay yóbbu?
Victoire fu may yóbbu mooy fu ma doon yóbbu rek. Gackou de xam ma ni lu mënta ñàkk la rek moo tax ma jël ko nii di ko sant tamit si loolu. Mais yéen xam ngeen fu ma nekkoon si làmb, man si victoire bu rëy laa jóge, si victoire bu rëy laa jóge 14 mars. Waaw, kon fu ma doon yóbbu rek la may yóbbu, ah, compétir la rek.
Nga toog 2 ans.
Waaw.
11 mois bëre woo.
Waaw.
Le fekk nga toog lu yàgg bëre woo. Est-ce que boo duggee ci géew doo perte repère?
Déggoo sànq lu ma la wax sànq, wax naa la ko, dama koy répété waat rek. Nit lépp lu nekk sa kanam, lépp boo jàng.